Rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati ash-shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'a al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyu fii ci rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru. Kii wax ngeen di ko dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi ne. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allahu, sang yi fi nekkoon te jiitunu barsàq it, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu taw feexal leen. Seen jotaay bi ñu baaxoo bokk ci ajjuma ju jot bu 10 waxtu jotee ba tegal ba 11 waxtu tegal 30 minute, moom lañu fas yéene fasaad nii. Bu nu fàttali ko jotaay bi fi mujjoon, doon nañu ci wax lu jëm ci jullik wàññi ak jullik boole, jullik wàññi ak jullik boole. Waxoon nañu sax ne jotaay yi ñuy dundale weeru rajab bi di ci waxtaane julli, ci jotaay boobu lañ koy yemale, waaye gisaat nañu lu tax ñu war cee mën a yokk beneen jotaay. Bu nu fàttali ko jotaay bii nu mujjoon a def muy ajuma ji jàll rek, am na fi mbokk mu woote woon doon wax ci lu jëm na ci imaam bu dafa mel ni dafa sujjóot foo xam ne waruñu fa sujjóot, sujjóot waru fa, ndax ni ñu ko mbokk mi waxe, nee na dafa bëggoon a jàng saar sàngam ak saar sàngam ci julli gi. Gannaaw bu faatix bi jàll dal, am na yéene teg ci saar sàngam ci rakk bu njëkk bi, bu ñaareel bu mu teg ci saar sàngam, waaye noonu mu ko yéenee woon daf caa juum, saar mu waroon a mujjee mu njëkke ko. Ba mu ñëwaatee nag mu boolewaat ñaari saar yépp ci rakkam ñaareel bi. Defe naa noonu daal, bu ma jumut noonu la sëñ boobu waxoon. Xam naa ci ñàkku gu yooyu ñàkk na ko leer ci bopp imaam bi nag. Ba mu demee ba julli gi jeex, mu sujjootal ko. Sëñ bi woote fi di laaj. Defe naa ne la ma ko waxoon rekk mooy li am. Noonu mu ko waxee, lenn luy jar ab sujjóot amu fa, lenn luy jar ab sujjóot amu fa. Julli gu mën a julli farata yi, boo ci jàngee faatiha ba noppi, bu fekkee rakka bu war a am aw saar la, bu la neexee saar wala soob nga jàng ko ci, bu la neexee sax mu bañ a doonu saar, waaye nga jël lenni aw saar, maanaam tibb ci aw saar jàng ci lëf, maanaam ab aaya wala ñaari aaya wala ñetti aaya. Yooyu julli juróom yépp a ci yem. Julli farata gu ne jàng ci faatiha moo mënta ñàkk, waaye la cay tege bu fekkee saar rakka bu am war a am lu ca tege la, saar woo ca teg, aaya boo ca teg, na bokk rek, na nekk rek ci alxuraan. Kon imaam boobu yi dafa mel ni dese naa jekku yii tax julli wér, dese naa jekku yii tax julli wér.
Xamul luy yàq ak julli, xamul luy waral ab sujuut, xamu ko. Bu ko xaman foofu mu sujoote du fa sujoot, ndax foofu dara yàquwu fu bañ koy sujootal. Buñ delloo ci gannaaw it, am na fi ca gannaaw li gannaaw benn mbokk bu fi woote woon di wax ne di jàmbat daal seen ilimaan nee na moom daal timis ba mu dalee julli ci jàkka ca ba léegi timis ñaari saar rekk la cay jàng, ñaari saar képp, mësuta jël weneen wala leneen, waaye ñaari saar képp képp la ciy jàng. Nee na benn bis am na ñu ko laaj, mu ne leen daa dégg ñu ne diw nee na ñaari saar yi ko jàng ci timis nangam nangam, daal di cay wax ay ngëneel, moom itam mu jël ko maanaam di ko jàng timis ju jot ba indi jiixi jaaxa ci ñi topp ci moom, ndax jël ñaari saar rekk di ko jàng ci genn julli, loolu doonte yàqut julli ga, doonte du ca dara, waaye du ñàkk am nañu ko sib. Sib gi mooy neexu leen, dañoo bëgg alxuraan gannaaw yaatu na, boo jëlee fii tey bu ëllëgee nga jël fee. Bu fekkee loolu dong nga mokkal nag, day mel ni war naa mën a am keneen ku la mën a gën a war a jiite, ku la ëpp lu mokkal, ku la ëpp lu mokkal. Boo jëlee imaam bu njëkk boobu nga teg ko, moom mi nga xam ne li muy jiitee lu muy dégg lay doon, du doon lu muy jàng, da koo dégg, da koo dégg rek, da koo dégg dong. Ñu ne daal ñaari saar yi daal dégg na ñu ne nee nañ ko koy jullee timis nangam ak nangam ak nangam, mu daal di koy jël rek di ko jullee ba ñépp xam ne moom dong lay jullee timis. Imaam boo xam ne la ngay jiitee nag looy dégg lay doon, waaye du doon loo gis ci téere yi. Ba tey boobu imaam damay yaakaar ne bu dul fu wéet lool, ñàkk ñu jàng lool, wares naa mën a wut keneen ku ko gën a mën a jiite, ku ko gën a mat imaam, ndax yëf yi warul yem rek ci luñ dégg. Boo jëlee imaam boobu bu njëkk boobu, ki yem ci ñaari saar rek julli timis ne da koo dégg, ak kii di sujjootal foo xam ne sujjoot waru faa am, day mel ni kon delluwaat ci buntu yi wax ci imaam jaadu na, jot na. Illa boobu wala illa yooyu moo tax ñu ne faaw bala noo tëj waxtaan wi, waxtaan yiñ jagleel julli ci weeru rajab bi la ñu koo tëj, danañ ci dolli waxtaan wi, muy waxtaan wu jëm na ci naab imaam di mel, yan lay làmboo, ak julli mbooloo solo su mu am, ak maamum ci boppam, maanaam julli topp ci kenn, ndax julli yow dong moo am ak julli topp ci kenn, te wuute nañu wuute gu jara xam. Nit ki mën naa julli moom dong, nit ki mën naa julli it topp ci moom, nit ki mën naa julli it jiite. Ñetti anam yooyu laa bëggoon wax, ñetti yooyu moo am ci julli: benn nga jiite ñu topp ci yow, benn nga toppe am ku la jiite, wala nga julli yow dong cundum. Ñett yooyu noonu rekk la nit ki mën a jullee. Boo demee ci sunu téere boobu muy Siraaju Saalik sarh ashalil Masalik, muy benn ci téere yi ñuy faral di tudd, macha Allah, muy jàngale fiq ak ya ca aju, jaamu Yàlla yi, am na ca buntu bu muy wax baabu shuruuti salaatil jamaati wa shuruutil imaami wal ma'muum. Buntu bi muy jàngalee sarti jullig mbooloo, sarti jullig mbooloo ak sarti jiite, sarti imaam, maanaam ki ñu war a def muy jiite nu mu war a mel, yan la war a dajale, ak it maamum bu fekkee da ngay julli am ku la jiite nga topp ca, yoo war a bàyyi xel. Buntu boobu loolu lay jàngale. Yaakaar naa ne ñett yooyu yëpp am nañu yu ñu maanaam lu ñu war a mën a boole la benn bunt. Nañ boole woon julli tukki ak jullik wàññi, asafala jullik wàññi ak jullik boole, ñëw fii boole ko sarti jullik mbooloo ak sarti imaam ak ma'muum.
Boole yooyu yëpp boole guñu war a rafetlu la, ndax boole na yu bokk, dafa boole yu bokk, boole wut yu róobaate. Boo demee ca woy ya, nii la ko ubbee. Nan ko daan defee rek noonu lañ koy defee, dañuy indi woy yi ba noppi dem nag ci sarx bi, ndax waaye ahanaam mënees na ko caa dégg, mëneesoon na caa yem, waaye sarx ba amul moroom, yu ama am solo moom la ci dugal. Dégg ga fa la gën a yombe, ndax fa la jatang ya gën a néewe. Kii waaye toujours day bari ay jatang, ay jéng yuñ koy jéng, waaye ki nga xam ne woyut day weser, lu mu bëgg a wax mën na koo wax, fu mu bëgg a dugalu baat mën na ko faa dugal te dara du ko ko teree def. Bismillaahi. Wa sunnatun iqaamatul jamaa bi fardina wa wajabat bil jumaa. Wa sunnatun iqaamatul jamaa bi fardina wa wajabat bil jumaa. Wa fadluha 27 ata li mudrikin jamiiha aw raka. Page bu njëkk bi ñaari way yooyu moo ci nekk. Ba mu koy sarxe nee na, yaani anna fi'la salaati bi jamaatin wa imaamin sunnatun muakkadatun fi lfaraidi wa fi salaati aljumaa waajibatun. Kon bu dee julli ca mbooloo ma, jullik farata, sunna la suñu feddali. Sunna suñu feddali, farata dong moo ko féete kaw, farata rek moo ko féete kaw. Sunna kese am na, sunna suñu feddali mooy sunna suñu taral. Waaw kay, sunna suñu taral dafa mel ni sunna bu dee juróom, sunna suñu taral juróom ñaar la, farata di 10. Kon farata moo gën a diis, sunna suñu taral topp ca, sunna su yolom, sunna kese topp ci. Kon julli farata bi nga xam ne ku masoor mënoo koo ñàkk a def, dalay war, boo ko bàyyee da ngay am bàkkaaru bàyyi farata. Man nga koo def yow dong, waaye man nga koo def ca mbooloo ma. Defe ga ca mbooloo ma nag sunna la suñu feddli. Gis nga, nga xam ne kon defe ga ca mbooloo ma bari na, am na yeneen njariñ. Waaye jullik mbooloo moom, bu dee ci jullik àjjuma la, daa mënta ñàkk. Àjjuma kenn mënu koo julli yow dong. Ñaari ràkk yooyu ñu julli tisbaar yi àjjuma di ko wutal ñeent ya, moom lañ tudd jullik àjjuma. Kenn mënu koo julli yow dong, faaw da ngay dem ca mbooloo ma jullee ko fa. Mbooloo mi mën a julli àjjuma, ñu bare bari nee nañ faaw mënta yées 12 nit. Donte am na ñu ne mën naa yées, waaye ñi ëpp nee nañ jullik àjjuma daal bëgg nañ bala moo fasu foofa na fa 12 nit nekk, ñu doog a mën a julli foofa jullik jumaa, jullik àjjuma. Def ko nga xam ne ñaar rakk lay doon, dootul nekk kon tusbaar, tusbaari àjjuma. Kon bu ñu ko dee julli mbooloo, jullik jumaa lañ koy def, ñaar kepp lañ koy def, boole kook ñaari xutba yooyu ñu baaxoo di ko boole. Am ñu ne, am ñenn ñu ne ñaari xutba yi moom la ñu wutal ñaari rakka ya. Waaye jullik mbooloo ci boppam daal sunna la suñu feddali, julli gi ca mbooloo ma. Waaye bu dee julli tusbaari àjjuma moom, jullee ko ca mbooloo ma farata la. Boo amul mbooloo kon da ngay julli tusbaar, doo julli àjjuma. Ma ngay wéy ca sarx ba: fa man salla fi jamaatin fa lahu thawaabu 28 salaatan, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: salaatul jamaati tafdulu salaat al faddi bi 27 daraja. Borom sarx ba nee na ku julli ci mbooloo am na yoolub 27 ci ay fay yu bokkut ak fayuk benn farata bi. Maanaam tusbaar boo ko jullee yow dong, bu ñu la dee fay 1000 francs, 1000 francs, boo ko julli woon ca mbooloo ma, danañ la fay 28 000, 28 000. 28 000 mooy 6 000 yu manqué 400, maanaam 5600. Ndax def gi ci mbooloo mi dana ful Lañ la doon fay boo ko defee yow donc 27 yoon, boole ko benn yoolu benn bi. Loolu mooy 1000 francs yi day jóge ci 1000 francs dem ca 28 000. Kon moo gën a sakkan, hein? Loo xam ne boo ko defee yow dong 1000 francs lañ lay fay, boo ko defee ca mbooloo ma 28 000 ngay am ci genn julli gi. Kon noonu la julli farata amee solo. Ndax te yonente bi salawaatullahi salaamu alayhi moo jàngale loolu, moo ne ki julli jullik farata ca mbooloo ma dana am lu ëpp lam doon am bu ko julloon moom dong, lu ko ëpp 20 yoon ak juróom-ñaar, 20 yoon ak juróom-ñaar. Mu yokk ci nag ay leeral yu am solo, mooy borom sarx ba nee na: wa hada al fadlu yaxsulu walaw bi salaati rajuli bi imraatihi albaaligati fi baytihi, walxaasil anna hada al fadl yaxsulu min aqalli aljamci wa huwa ithnaani mukallafaani, wa hada la yunaafi anna alsalaata fi aljamci alkathiri wa maa ahli alfadli walsalaahi afdalu min gayriha binnisbati li xusuli alxayri wa ijaabati daawaati wa rajaai xabuli alamal. Nee na ngëneel loolu nga xam ne day jóge ci 1000 francs dem ca 28 000, yaa ngi koy amee, yaa ngi koy marqué même boo jullee sa kër yaa kenn nit koo xam ne masoor na, nay sa soxna, nay sa doom, nay sa surga. Kon julli mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaar. Am na ñeneen yooyu nag ñett daal a gën, ñett a gën, ndax xam naa xaj na boo demee ci làkku yaaram am na baat boo xam ne kenn ko jago. Bu ñuy wax kenn am na nu ñu koy waxe, bu ñuy wax ñaar am na nu ñu ko, waaye bu ñuy wax mbooloo baat bi ñoo ko bokk. Waaye borom sarx bi daal nee na ngëneel loolu, pay gu doon goog nga xam dana jóge ci 1000 francs dem ci 28 000, ma ngay amee ci doonte julli nga sa kër ak sa soxna wala sa doom wala sa surga, waaye na nekk masoor, na nekk koo xam ne àgg na ci ati mag nga xam ne julli war na ko ni mu la ware. Xam ne kon loolu it lu jar xam la. Mu mel ni nag lii day découragé dem ci mbooloo yu bari yi. Loolu nag la borom sarx bi bañ, moo tax mu ne ngëneel loolu ñu ne dana amee rek ki ñaari nit, yow mu julli sa kër ak sa soxna moo xam ne masoor na. Nee na loolu dàqut ba tey ngëneel la nekk ca mbooloo mu bari ma, ndax mbooloo lu ñu gën a bari ñu gën a am yaakaar ci du ca ñàkk ñu baax, du ci ñàkk kenn wala ñaar wala ñett. Xam nga kenn moom kenn la, ñaar ñaar kepp la, ñett ñett lañ. Waaye bu dee 20 nit, 30 nit, 100 nit, ci lañ gën a yaakaar ay benn benn yu baax. Moo tax mu ne dëgg la, yaa ngi amee tuyaabo ji juddoon ji ci ñaari nit wala ñett kepp, waaye loolu bu mu tax rek nga far toog di julli sa kër ak sa soxna wala ak ñeneen ñaari nit ñu mag, ndax mbooloo ngay wuti te am nga ko fii. Ndax nee na mbooloo mee ca jumaa ja, mbooloo mu bari mee du ñàkk fa lañ gën a yaakaar, gannaaw mbooloo ma gën na faa bari, fa lañ gën a yaakaar ay nit Yàlla yoo xam ne du ñàkk buñ dee ñaan Yàlla mën naa nangu ñaan googu boole waale ci ña nekk ak ñoom. Loolu am solo la, ndax mbooloo mi lu mu gën a bari ñu gën caa yaakaar ku baax, tànneef, ku Yàlla rus, ku Yàlla rus. Kon am gi ñuy amee ngëneelul mbooloo mi ci ñett, ñaar wala ñett ñu masuur, bum tere ngay dàkk mbooloo mu gën a bari di dem ca jumaa ja, ca jàkka ja, ca mbooloo ma nga xam ne dañ fay julli set julli julli juróom. Kon ma ngay wéy ca woy bu ñetteel ba, wax ne kon ngëneelul julli mbooloo, maanaam ab àtteem, nee na sunna mu akkada la ci julli yi, waaye bu dee jullik ajjuma waajib la. Wax na it li jullik mbooloo ëppee tuyaaba jullik kenn. Ma ngay ñëw woy bu ñetteelu mooy yuiidu fadhun maa imaamin in yasha la maghriban aw ba'da witrin lil asha. Yuiidu fadhun maa imaamin in yasha la maghriban aw ba'da witrin lil asha. Sarx ba nee na yaani anna man salla fadhan Thumma wajada jamaatan fa inna lahu an yuciida maahum li taxsili fadli aljamaati wal iaadati, wal iaadatu mandubatun, wal iaada mandubatun. Ma ngay wéy, nee na wa yukrahu fi kulli masjidin lahu imaamun ratibun an tujmaa fihi alsalaatu marratayni, marratayni. Loolu ñaari masala la boole. Mu njëkk ma mooy ba muy firi yuidu fadhun maa imaamin in yasha. Nee na ku julli yow dong jullik farata, jóge fa fekkewaat men mbooloo moo xam ne ña ngay julli même julli ga nga julli woon, même julli googa julli nga ko ba noppi de yow dong, mën nga koo baamtuwaat ngir am ngëneelul mbooloo, ngir am ngëneelul mbooloo. Baamtu googu luñ sopp la, waaye du lu la war. Bu la neexee nga def ngir am ngëneelul mbooloo, bu la soobee it nga dem fay may leen julli nga bàyyi. Loolu masala la mu am solo mu leer. Kon waaye am nay détail ci biir, dana ci ñëw. Mu teg kene sib nañ ci benn barab bu ñuy jullee julli juróom, nay jàkka nay jumaa, waaye foo xam ne daal waxtu julli wu ne mbooloo danañ fa daje julli, julli googa wut imaam mu jiite leen. Sib nañ ku fay def ñaari julli mbooloo ci genn farata ji, ci benn farata ji. Ci maanaam baraba ngi boo xam ne dañ fay jàkka wala jumaa, dañ fay jullee julli juróom, am na imaam ratib ak ay nuwaab. Suba danañ ñëw julli, tisbaar ñu ñëw julli, tàkkusaan, timis, gee, bu ci nekk danañ ñëw ubbi ko julli, tëjaat dem. Sib nañu fu mel noonu, genn julli gi mbooloo ñëw fa julli ba noppi, meneen mbooloo ñëwaat bëgg a julli di jiitalaat keneen. Loolu sib nañ ko. Waaye ba tey rek nañ bàyyi, nañ ràññale lan mooy sib. Sib mooy loo xam ne rek maanaam taamuwuñu ko, taamuwuñu ko, taamuwuñu ko, ndax day mel ni kon jullit yi foofu seenu déggoo dafa des. Gannaaw ñu dañuy julli dem, ñeneen ñëw julli dem, loolu gënut. Dañoo bëgg maanaam ñu dëggal bennoog jullit yi ba julli farata gi fii ñuy daje di ko fi julli, nañ xaarante ba mbooloo mi gën a bari ñëw, ñu julli benn yoon ci àndandoo. Waaye bu ñu xasee julli ci mbooloo ba noppi nag, ku ñëwaat bëgg a julli wala ñu ñëwaat bëgg a julli, nañ beru, na ku ne julli yow dong, na ku ne julli yow dong. Maanaam wuute wuute rekk la sharia di dawal jullit yi, moom lay bañ. Loolu moo tax mu wax leen loolu neexuma. Sharia nee na neexu ko jullit yi di def ay mboolooy mbooloo di julli ci jullikaay ci ak tàqali ko. Mbooloo mi ñëw julli dem, mbooloo meneen ñëw julli dem, meneen mbooloo ñu. Moo tax mu ne leen dama koo sib, bu leen ko defete, ba leen ko. Ku bëgg julli fi julli mbooloo, na nga teel a ñëw bala ñoo taxawal, bala ñoo julli. Ku ñëw gannaaw buñ jullee, bu fi mbooloo amaat meneen mbooloo ci benn julli gi. Loolu ba tey, waaye teg na ci nag laa maghriban, laa maghriban aw baada witrin lil asha. Loolu ba tey di ñaari masala. Laa maghriban mooy illa salaatal maghribi. Loolu ñu bañ, loolu ñu bëgg nit ki di ko baamtuwaat julli farata gi nga xam ne julli na ko ba noppi, moom dong gis mbooloo ñu di ko julliwaat, sañ naa ànd ak moom. Nee na timis bokku ci. Timis dañ bëgguñu nga baamtu ko, bëgguñu nga baamtu ko. Fala yajuusu liman sallaha faddan an yuciida fi jamaatin, bal yahrumu alayhi dalika. Sib loolu moom sibuñu ko, dañ ko xaraamal. Julli timis bokkut ci julli yiñ bëgg nga di ko baamtuwaat ci mbooloo gannaaw boo ko jullee yow dong. Moo tax mu ne laa maghriban aw baada witrin lil asha. Boo jullee gee ba julli say safa witar, maanaam nga xam tëj nga say julli ci guddi gi it, du ñu bëgg nga dem feneen gisaat ñu julli gee wala gisaat ñu naafila nga cay ànd, ndax naafila gi guddi faaw witar a koy tëj, te yonente bi nee ne sib nañ ñaare witar ci genn guddi. Kon nga xam ne kon li tax ñu sib baamtuwaat julli gee wala yeneen julli, donte naafila la, gannaaw boobu tere ba noppi, loolu moo tax. Fa laysa lahu an yuciida fi jamaatin li anna i'aadata al isha yalzamu minha i'aadatu al witri wa huwa manhiyun anhu lil hadis. La witraani fi laylatin wahida. Kon macha allahu, xët wii xët la wu bari ay masala, waaye la ca gën a fis mooy julli mbooloo sunna la suñ feddali. Waaye bu dee ñaari ràkkay àjjuma farata la. Julli googu it ëppe na, moom julli mbooloo ëppe na julli kenn 20 yoon ak juróom-ñaar, 20 daraja ak juróom-ñaar. Bu fekkee julli farata 1000 francs lañ ciy fay, boo ko jullee yow dong 1000 francs, boo ko jullee ci mbooloo ma 28 000 lañ lay jox. Ku julli farata benn farata ba noppi dem feneen gis ñu koy julli ci mbooloo, bu la neexee nga baamtu, baamtu nga sopp nañ ko, ndax nga am ngëneelul mbooloo, ndax nga am ngëneelul mbooloo. Waaye baamtu googu kat timis bokku ci, timis deesu ko baamtu. Waaye julli boo guddi boo defee safa witar ba noppi, nga xam ne tëj nga say julli ci guddi gi, ba tey duñ bëgg nga baamtuwaat boo demee fekk meneen mbooloo muy julli. Masala mi ma tëboon rek, mi ma tëb léegi bi may tënk wax naa ko, waaye bi may tënk léegi dama ko waxaale, mooy mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaar ba ñett jëm kaw. Mbooloo nit ki mën na koo am bu jullee këram mook kenn nit wala ñaar ñoo xam ne masoor nañ, nekk nañ mag ni moom. Waaye loolu terewut gën nañoo soppati ngay dabu ji meneen mbooloo mu gën a bari, ndax mbooloo mi lu mu gën a bari ca la ñuy gën a yaakaar ay benn benn yu baax yoo xam ne boo jullee nag ñoom, suñ borom mën naa nangu julli gi. Bu ñuy ñaan nga tàllalandoo ak ñoom, suñ borom mën naa nangu sax ñaan. Loolu kon moom la ñuy tënke ci ñetti yooyu nga xam ne moo nekkoon ci xët bu njëkk bi. Ma ngay wéy nag ci imaam ci boppam, lu ñuy bëgg ci moom. Wa ashratun sharaitul imaami fa dakarun bil aqli wal islaami wa xudratun wal ilmu billad yalzamu min fiqhin aw qiraatun muxtalimu wa laysa maamuuman wala muida fi jumuatin xurrum muqiimun ziida, xurrum muqiimun ziida. Loolu lim na fi yu bari, lim na fi, nee na charti imaamatu yi ñuy xool ci kuñ bëgg a nome imaam, yi ñuy xool ci kuñ bëgg a nome imaam muy jiite fenn, 10 la, 10 la. Ma ngay lim nee na nekk góor, kon bu dee jigéen lislaam du ko nangu. Na nekk ku ànd akum xelam, xel ma bu mu manqué, bu mu desee doon mag, bu mu dese, na dugg ci diina ji ba noppi bala nga naam ne fa. Na am kàttan ci joxe ponk yi, na am xam-xam bu mu mën a xamee liy defar ak liy yàq, na mën a jàng-jàng gu mucc ayib, na masoor àgg ci ati doon mag. Te it, maanaam, walay sa maamu man mooy bu fekkente ne julli na ak julli ba noppi, bu ko dee baamtuwaat du mën a jiite, du mën a jiite. Wax nañ fi léegi ne boo jullee ak julli yow dong fenn, dem fenn gis mbooloo di ko julli, nga yaakaar ne mbooloo mii daal ngëneel war na fi am, xaaral ma julliwaat. Loola mayees na la ko, sañ, sopp nañ ko sax, waaye nag la nga dul sañ mooy jiite. Kon kooku dañ koy génne, bokkut. Waaye maa ngi ñëw ci sarx bi, sarx bi fa lay gën a leere. Mu ne yaani anna shuruuta sixati al imaamati ashratun, 10 la. Minha ma huwa aamun wa minha ma huwa xaasun. Nee na charte yi ñuy xool ci ku ñuy bëgg nome imaam 10 la. Juróom-ñett yi yu matale la, ñépp ko bokk, ñaare ci des nag am na fu mu jëm. Ma ngay lim ne ba ci njëkk mooy adzukuriyatu al muhaqqaqa. Adzukuriyatu muhaqqaqa mooy ak ngóore gu dëggu, maanaam na nekk góor ba noppi góore, na nekk góor ba noppi di góor gu mat. Foofu nag lu bare ngi ci biir. Ndax boo demee ba ci kanam ma ngay wax naan imaam bëgguñu mu nekk ku tële, bëgguñu mu nekk ku tële. Am na sax nu jëmmi awraam di toll ci ak tuutaay, danañ sib ak jiiteem.
Yooyu mbir la yu am solo yoo xam ne dana xaw a yéemu ci wax gi dëgg-dëgg ci ñenn ñi, waaye boo demee ci téere yi fekk ko fi. Boo demee ci téere yi ñuy jàngee yooyu da nga ko fa fekk. Kon az-zukuriyatul muhaqqiqa loolu lay tekki, ngóora, ngóora, ngóora gu dëggu. Nit ki mën naa nekk góor, nga gis ko mu yor forme góor, yor jëmmi góor, ami bagaasi góor, waaye nag dana am lu ko manqué ca biir. Bu fekkee mënta am doom, kooku ak ngóoraam des na. Moo tax mu wax az-zukuriyatul muhaqqaqa. Kon daal na nekk góor te nekk na góor, na nekk góor, góor, góor dëgg-dëggi góor, ak ngóoraam bu ca dara manqué. Ñaareel ba muy al aqlu, na ànd akom xelam. Xel ma bu mu manqué desee mat ndax day gone, xel ma it bu mu ñàkk a yemb, bu mu dof, bu mu dese. Na nekk ku wér, na nekk ku amum xel, na nekk ku xam-xàmmee, mën a ràññale. Ñetteel muy na nekk ci islaam, al islaam. Ñeenteel ba muy alxudra ala al ityaani bi jamii arkaani salaati. Na mën a matal, na mën a indi ponki julli yi. Bu mu am ay laago ci yaramam ba du mën a sujjóot nañ war a sujjóote, du mën a rukkoo nañ war a rukkoo. Déedéet, loolu bu ko defee rek, bu fekkee dafa am sikk ci yaramam ba ab laago ba du mën a rukkoo nañ war a rukkoo, du mën a sujjóot nañ war a sujjóote, kooku day laaj ñu wuutal ko, ñu wut keneen. Kon bokk na ci charte yi an yakuna al imaamu aaliman. Loolu mooy juróomeel, waaye ñeenteel bi laa bëggoon a baamtuwaat, al xudra ala al ityaani bi jamii arkaani salaati. Nit ki bu demee ba àgg ci mag fenn fi nga xam ne mënatul rukkoo rukkoo bu yegg, mënatul sujjóot sujjóot bu yegg, nañ war a tooge ci jotaay julli te am sax toogaay yoo xam toogaay yu ñu sopp la, waaye noonu lañ ko soppee. Te yonent bi nee woon na julli leen ni ngeen gis may jullee. Kon nam doon jullee népp noona nu war la, sunna la. Do burul yàqu julli gi it dana ko tax a gën a jag. Kon ka nga xam ne wér-gi-yaramam ak ay atam wala ay laago la yor ci yaramam ba mënta matal yenn ponk yi, kooko dañuy bëgg ñu bañ koo tànn wut keneen, ndax dafa am lu ko manqué. Juróomeel bi muy na am xam-xam bu mën a xame yii defar julli ak bu yàqoo nuñ koy jange. An yakuna al aalimu, an yakuna al imaamu aaliman bima yalzamuhu min qiraatin. Na mën a, maanaam na nekk koo xam ne, waaw, li àggagul ci xam-xam bay defar julli, waaye na nekk ku mën a jàng jàng gu wér. Na mokkal ci alxuraan lu mu mën a jàng ci biir julli. Donte foofu it laajuñ ko lu bari, waaye la gën nag mooy imaam moom, wax dëgg Yàlla, dafa war a tane fam ne, dafa war a gën a ëpp lu mokkal. Bu mokkal alxuraan ñëpp it na fa ëpp lu mokkal. Bokk na ci charte yi, bu ñëpp bokkee yam nañ seet ka ci gën a mokkal, ka ci ëpp lu mokkal. Waaye mokkal gi bu fekkente ne day foo xam ne bariwu fa ñu bari xam-xam, xam-xamu diine, bariwu fa ñu jaar ci daara, mën nañu wut rek ku mën a, koo xam ne mën naa amal rek lii tax julli gi mat. Dem na ba ne wa hiya xifdul fatihati bi xarakaatiha wa sakanaatiha wa shiddaatiha. Wa amma xifdu suratayni min alquran aw ayatayni fa sunnatun, wa xifsu ma zaada ala dalika fa mandubun. Fa mandubun. Da koo natt rek ci farata daal, li koy tax a mat farata la, sunna la koy tax a mat sunna la, mandub la koy tax a mat mandub la. Moo tax mu ne mokkal gi faatiha mooy farata. Man koo jàng-jàng gu wér, sàdda ya nga génne ko, yañ xëcc nga xëcc ko, jàng gu leer nga xam ne ku ko dégg xam ne kii kat li jàng na ko jàng gu wér. Waaye mokkal gi ñaari saar ak yooyu moom, wala ñaari aaya, nee na loolu sunna la. Boo ko seetee ci biir julli gi, faatiha bi mooy farata ak taxawaay ba, waaye la ca topp muy saaro wala aaya ba la topp ci faatiha ba, loola sunna la ak jataay ba, maanaam ak taxawaay ba. Kon dafa àtte rek lu ci nekk rek, fam wàcc ci julli booba àtte la ko jox. Bu dee faatiha mu ne farata la, mokkal ko ci imaam, ndax ràkka bu amul faatiha nee nañ du samp, du taxaw, dañ koy julliwaat. Boo doon julli fàttee jàng faatiha, jàng rek aw saar, Ràkk boobu du fasu, ndax faatiha bi mooy farata, saar wa sunna la. Waaye nee na jàng ja mokkal lu bari moom, nee na loolu luñ sopp la. Mokkal lu bari, lu bari ci Alxuraan, nee na loolu luñ sopp la ci bu ñuy tànn imaam. La mënta ñàkk daal mooy ak manam faatiha ak man caa teg aw saar, waaye saar wa sax bu dee ñaar wala ñaari laaye day daal di nekk luñ sopp, waaye faatiha ba moom lu mënta ñàkk la. Boole nañ ci it yiñ bëgg ci imaam, gannaaw bu loolu mu war a jàng ci Alxuraan ci julli gi jàllee, bëgg nañ mu xam luy defar ak julli ak lu koy yàq, ak bu yàqoo nuñ koy jange. Moo tax mu ne wa kawnuhu aaliman bima yajibu alayhi maarifatuhu min alfiqhi, wa huwa al ilmu bil ahkaami alsharciya. Wal muraadu bil fiqhi huna ilmu ma yataallaqu bisalaati faqat, faqat, wa yakfi ilmu kayfiyatiha wa kayfiyati alwudu in axada alwasfa an aalimin ala almashhur. Dañoo bëgg kon ci imaam yee ñu waxoon bu jàllee, na am xam-xam bu mën a xame liy defar julli ak li koy yàq. Na jàng ci téere yi fa ñuy jànge mbiru julli, na ko jàng ba julli gu ne la koy defar mu xam ko, la koy yàq mu xam ko. Bañ a loolu bu amee, imaam bi mel noonu du sujjóot te warta sujjóot. Déedéet. Imaam bii defe ne war naa sujjóot, muy sujjóot te fekk dara waru ko, kooka manqué na lii, dese naa xam lii defar ak julli ak bu julli gu yàqu nuñ koy jange. Imaam bi nga xam ne day dégg ñu ne saar sàngam ku koy jullee julli sàngam nangam nangam nangam, mu jël ko, nga xam ne li muy jiitee moom ci mbedd yeeg grand place yi la koy ramasser, la koy jële, kooka it day mel ni manqué ne lii, xam-xam ba newu fa, xam-xam ba nekku fa. Ñu teg ci juróom-benneel bi, an yakuna baaligan min al ixtilaam aw zahara minhu ihda alaamaati al buluuxi, fa sabiyu laa tasixu imaamatuhu bil baalixina fi l fardi, wa tasixu imaamatuhu li sibyaani amthalihi fi l farida wa nafli, wa bil baalixina fi nafli. Loolu lu ama am solo, lu leer naññ. Waaye teg na ci wa in kuriha al iqdaam ala dalik. Fi muy wax ne imaam bëgg nañ mu nekk ku masoor, maanaam ku àgg ci ati gént, lu mokkal mokkal Alxuraan, lu mu teele teele ubbi ku bari xam-xam, daa am at yoo xam ne boo ca yëggut jaamu Yàlla waru la. Maanaam dañuy bëgg ñu di la ci tàggat ba bu la waree mu yomb la, waaye jaamu Yàlla waragut ku amagul 18 at bu dee góor. Comme que ci imaam la ñuy wax, dañuy yem rekk ci moom. Góor gi daal, bala moo masoor, bala ko jaamu Yàlla war, bala ko lislaam di xool gët ya muy xool baayam ak mépp mag nga xam ne lépp lum jaamu Yàlla gum defut dañ koy bindal bàkkaar, bala moo àgg foofu day am 18 at, wala yenn ci màndarga yi feeñ di nekk màndargam masoor feeñ ca moom, mu gént, wala mu gis ay kawar ci yaramam, kawar yi nga xam ne day dabaate. Kawar yi nit di judduwaale bokkut ak kawar yi dabaate. Ab liir buy judd day indaale kawaruk bopp, waaye yeneen ruq-ruqaan yi kawar googu day dab nit bala moo sax, bala moo am ci nit ñaar day àgg ci yenn at yi. Kon yooyu kawar laa jublu ci kawar yi dabaate. Kon faaw mu àgg ci at yooyu wala melokaan yooyu feeñ ci moom. Mu teg ca beneen, an yakuna al imam mustaqillan bi salaatihi laa muqtadiyan. Waaye bala maa ñëw ci boobu, bee dafa des, na nekk masoor. Waaye nee na bu dee gone, mënul jiite ku dul moroomi goneem ci jullik farata. Bu dee jullik farata, dañuy bëgg kay jiite na nekk ku àgg ci ati masoor, ku doon mag. Kon buñ dee julli jullik farata, buñ jiital koo xam ne àggagul ci ati masoor, ndax sariya nanguwut loolu, ndax kooku julli waragu ko. Julli bala mu laa war, jaamu Yàlla bala mu laa war, da ngay àgg ci ati masoor. Kooku nag mën naa jiite moroomi goneem ci farata.
Bu dee naafila it mën naa jiite mag, mën naa jiite gone, ndax naafila moom du farata. Kon xale bi na mokkal Alxuraan, na teel a ubbiku, nay kum mën a doon, waaye wërta mënta jiite ay mag ci jullik farata, waaye mën naa jiite ay moroomi goneem ci jullik farata, waaye mën naa jiite it ay gone ak i mag ci naafila. Loolu moo desoon ci boobu tomb. Ñu tekke muy juróom-ñaareel bi, an yakuna al imaamu mustaqillan bi salaatihi la muqtadiyan bi xayrihi. Fa man iqtada bihi, fa man iqtada bi masbuqin adraka rak'atan kaamilatan zannahu munfaridan batalat salaatuhu. Loolu masala mu am solo la, mu ump ñu bari la. Ba tey léeg-léeg nga gis dem ci jàkka, dem ci barab, nga war a julli tisbaar, fekk kuy julli nga daal di kàbbar rek ànd ak moom. Kookee bu fekkente ne julli na benn, nga daal di ciy sof, daal di mottuli, sa julli mën naa baax, waaye mën naa bañ a baax. Kañ lay baax ak kañ lay bañ a baax? Kañ lay baax mooy bu fekkee daa ñëw di julli moom. Bu fekkee daa ñëw di julli, hein, kon dana baax. Daa ñëw moom dong di julli, nga ñëw fekk ko fa mu jiitoo lay ràkk, nga topp, nga xam ne mooy sa imaam. Lu jiitu ngay ñëw nekkutoon imaam, da doon julli moom dong, waaye ñëw nga topp ci moom, fekk ngeen bokk julli gu ngeen di julli, loolu mën naa nekk. Fu mu yem nga xam la ca manqué nga mottali. Waaye bu fekkee moom daa toppoon ci keneen, kooko jeexal, mu maanaam mu dese di mottali, nga ñëw sofaat ci moom. Kon maamum la woon ba ka koy jiite sëlmalagut, maamum la woon te yëgoo ko, waaye kooko noppi ne ba jóg dem, moom nag muy mottali nag, nga ñëw defe ne moom doo nga doon julli, nga sof ci moom. Loolu boo ko defee, yow ki nga topp da nga ko bëgg a def imaam, te maamum la woon, maamum la woon. Moo tax mu ne an yakuna al imaamu mustaqillan bi salaatihi la muqtadiyan bi xayrihi. Bu fekkee dafa toppoon ci kenn, kooku nopp ba dem yoonam, nga ñëwaat yow di julli topp ci moom, yow topp nga ci koo xam ne daa toppoon ci keneen bay mottali. Loolu dañ koy aaye. Moo tax mu ne bu fekkente ne kooku nga topp, su fekkente ne amoon na lu tolloog ab ràkka ca julli ka ko jiite woon, Fa man iqtada bi masbuqin adraka rak'atan kaamilatan zannahu munfaridan batalat salaatuhu. Su fekkee kooku amoon na ca julli ka ko jiite woon benn rakk, nga xam ne moom moo kooko bokkoon nañ ko, am na ca rakk, kooko dem muy mottali, yow mi toppaat ci moom sa julli day yàqu. Ndax genn julli kii kenn mënu cee nekk imaam en même temps nekk ca maamum. Nekk na maamum ba muy julli ak kee njëkkoon kam fi fekkoon, waaye kooko noppi na ba dem muy mottali, nga ñëw bëgg a toppaat ci moom. Wa in lam yudrik al masbuq rak'atan kaamilatan kama ida adraka ma al imam sujud faqat aw al julus al axir saxat salaatu man iqtada bihi li annahu xayru maamumin. Meneen masala ñëw, bu fekkee kooku nga agsi fekk muy julli nga topp ci moom, te fekk daa toppoon ci keneen bay mottali, su fekkee kam toppoon daa fekk rakkaam bu mujj fasu mu ànd ak moom rek, waaye nga xam ne amut ci julli ga benn rakka, kon bu ñëwee boo ci toppee sa julli dana baax, ndax moom amul ca julli kee mu toppoon benn rakk, dafa doon barkeelu rek ca julli. Moom dana am julli mbooloo, ndax fekk na kuy julli mu ànd ak moom wét, maanaam tollantil ko, waaye julli ga amu ca benn rakk, barkeb mbooloo la fa am. Yow boo ñëwee topp ci moom, nee nañ sa julli baax na. Loolu lu am solo la. Moo tax mu ne saxat salaatu man iqtada bihi li annahu xayru maamumin. Nee na masala moomu sax ci la ñuy, moom la ñuy tënk di ko caxe naan am na maamum boo xam ne mën naa nekkaat imaam en même temps ci genn julli gi. Lanaa maamumun tasixu imaamatuhu. Maa ngay woy ci juróom-ñetteel ba. Allaa yakuna al imaamu muidan li salaatihi Al muid laa ya Ummu. Loolu laa waxoon ne dana ñëw ci kanam. Ki nga xam ne fekkoon na ñuy julli fenn, fekk moom julli woon na julli googu ba noppi, waaye mu bëgg barkeelu ci mbooloo mi, kooku du mën a jiite. Loolu waxoon naa ko, jàlloon na. Loolu mooy allaa yakuna al imaamu muidan li salaatihi. Al muid laa ya Ummu wa tabtulu salaatu man iqtada bihi, li anna al muid yuctabaru mutanaffilan wa huwa muftaridun wala yasihu fardun xalfa naflin. Lu am solo, lu am solo noonu. Kooku nga xam ne julli woon na ba noppi, ñëw fekk mbooloo, mu bëgg barkeelu ci mbooloo mi, ñu jiitaloo ko ci ak ñàkk xam-xam moom mu nangu. Julli woon na ba noppi de, ñëw fekk mbooloo di julli fenn, mu ñëw ñu ne ko jàllal ci kanam, mu daal di jàll. Bu dee ku bëgg daraja, bu dee mbooloo buñ ko ne bisimilah ñëwal, day fàtte na julli woon na ndax bëgg daraja. Kooku lañ wax ne gannaaw julli woon na julli gi ba noppi, mën naa baamtu ànd ci mbooloo mi ngir am barkeb mbooloo, waaye day toppe. Maamum la mën a doon, waaye mënul doon imaam. Képp ku julli ci gannaawam fekk julli woon na farata ji ba noppi, nee nañ sa julli baaxul. Kon yii mbokk yi, yii mënee su ko ñàkk xam. Kon imaam ki koy fal, ki nga xam ne mooy élire, mooy fal imaam, nay kenn nay mbooloo, war nañoo ñëw ci fii ba xam yii, doog a désigner, doog a fal, doog a tànn ka ñuy tànn mu jiite. Waaye yow mi ñuy tànn, yow mi ñuy tànn, war ngaa fexe ba xam cër bi ñu la jox lumu bala ngaa nangu. Ndax boo falee koo xam ne mënut, dafay nekkee comme yii rek di sujjóot te waruñoo sujjóot, wala sujjóot te wala amu su bu nopp bàyyi ko, wala di dégge ya ñuy jaamoo Yàlla ci mbedd yi wala ci grand place yi, loolu rek lañ fay nekk, comme li daloon suñu imaam yi daaw ji ak suñu imaam yi bërki démb ji. Ñàkk xam-xam bu ñu mën a wërale julli yi nga xam ne moom la ñuy def te di ko jiite. Yooyu nag yu mën a ñàkk la. Ma ngay wéy, nee na wa hadihi shurut althamaniya aammatun fi kulli imaamin, wa yushtaratu li imaami aljumuati shartaani aaxaraani, wa huma awalan alxurriya, thaniyan aliqaamatu, fala yasixu aljumuatu xalfa abdin wala musaafirin safara xasrin, safara xasrin. Kon juróom-ñett yee jàll, bépp imaam war naa daje ci moom. Yooyu laa ne kiy fal war na koo xam, nay kenn nay mbooloo, kañuy fale war naa xam yi bala moo nangu. Waaye am na ci ñaar yi ko tax, ñaar yi koy mottali 10 nag. Benn ba mooy ki ñuy fal imaam war naa nekk as gor. Baat boobu nag man duma ko wax rekk jàll, faaw ma dolli ci ne baat bii yaakaar naa ne déggin wi ci sunub société am bokkut ak déggin wi ci lislaam am. Déggin wi sunu société am ñun ci jaam, ki ñuy waxub jaam, kooku jaam la, famille boobu ay jaam lañ. Déggin woowu gëw ma ne bokk na ak bi sharia am. Ndax sharia ka muy jàppe jaam mooy ka nga xam ne dañ koy jàpp ci mbirum pas-pas, bëgg koo dugal ci diine, ka ko koy dugal sañ ko caa dugal, muy jamono yi Yàlla waxoon yonente bi ne ko demal biral nag woote bi, koo gis waxal ak moom, bu nangoo na dugg, bu nanguwut na nga ko teg lii. Ñim fekkoon ci yeneen diine nga xam ne nanguwuñu bàyyi seen diine, dem nañ ba am lu ñu leen laaj par at ñu di ko joxe. Jamono joojee kuñ jàppoon ci mbirum pas-pas, kooku la sharia di wax jaam. Waaye suñ jaam ñii ñuy tudde jaam ci suñ société wolof wala société africaine, du wolof rek, Afrique yépp, famille yi ñu fi wax jaam, ay buur yu amoon sañ-sañ ca ruq bañ nekkoon ñoo jógoon soxla ay yoxo, ay waxambaane, dugg ca dëkk ya di jàpp ña fa am doole, di leen yóbbu, di leen liggéeyloo. Loolu ci tooñ rekk la lalu. Loolu ci tooñ lekk rekk la lalu, kenn mënu ko Daganal kenn mënu koo yemale ak jaam bi sharia di wax. Jaam bi buur bi nekk Afrique jàppoon muy moroomu nitam, jàpp ko ci doole di ko liggéeyloo, doom yi mu am mu téye leen di leen liggéeyloo, bis bu demee ba soxla xaalis tànn ca ñenn dem ca marché ba jaayi leen. Jaam yooyu laa ne, jaam yooyu du jaam yi tax sharia di wax, te moo am ci suñ société yi. Famille boo fi dégg ñu wax jaam, noonu yi lañ ko amee woon, waaye du mbirum pas-pas. Loolu ñiy jàngale bu ñu tuddee gor ak jaam ak yooyu ci téere yi war nañ caa sof yooyu, ndax mbir la mu lënt ngi ci biir, lënt ngi ci biir. Kon muy benn bi nga xam ne moo mottali bee juróom-ñeent, gannaaw bu juróom-ñett ya ñëwee di yoo xam ne ci képp ku ñuy fal imaam dañ ko cay xool, day war a daje. Fukkeel bi nag mooy kii, bu fekkente ne mbirum jaam la wala muy mbirum koo xam ne fi mu nekk fi la dëkk, tukkiwut, tukki andiwu ko fi, yooyu moom jullik àjjuma moo tax ñu boole ko ci. Juróom-ñett yee ci imaam yépp la, waaye ñaar yii ñu ngi ko jagleel imaamu jumaa pour nga jiite ci jullik àjjuma gi, nekkal gor su set, waaye nekkal koo xam ne fi nga nekk tukki si woo fi, tukki si woo fi, tukki boo xam ne tax jar na ngay wàññi say julli. Kon kooku du mën a jiite jullik àjjuma. Kon yaakaar naa ne 10 mbir a ngi noonu yoo xam ne soxla nañ ko ci ab imaam. Bu moo ko bëggee fàttali, damay wax naan imaam bi war naa nekk ci lislaam, ki ñuy tànn imaam war naa nekk ci lislaam, war naa nekk góor, war naa nekk mag masoor, war naa nekk ku wér, ku mën a matal ponk yi, war naa am xam-xam bu tax mu xam luy defar jul ak lu koy yàq. Yooyu yu am solo la. Na nekk koo xam ne julli gi ñu julli julliwu ko woon. Ba tey na nekk koo xam ne xam na liy defar julli gi ak lu koy yàq. Waaye bu dee julli àjjuma na nekk su gor, na nekk it koo xam ne fii ñuy jullee àjjuma ji tukki si wu fi la dëkk. Kon way yooyu, ñetti way yooyu, lool la ci ki doon sarx wax. Maa ngi jëm ca la ca topp. Maa ngi jëm ca la ca topp. Waxtu wi nag 11 waxtu teg na 5 minute. Kon sëñ Ablaye, xam naa kon mën nañoo ubbil mbokk yi antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Numéro bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Maa ngi doon wax ci charte imam ak ngëneelul julli mbooloo ak maamum it mooy kan ak yu ko war. 88 628 13 37, ku ñëw kon sëñ Ablaye nga ubbil ko mu ñëw. Ma jàll rekk ci waye ca topp, waye ca topp. Waaw, sëñ Ablaye.
Waaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kii de Abdoulaye Diaw, Touba Kër Sëñ Ñaan lañ koy taalibe Sëñ Cheikh Mbacke Sëñ Ali.
Abdoulaye Diaw, allo.
Abdoulaye Diaw, Touba Kër Sëñ Ñaan Diop.
Waaw, sëñ Abdoulaye Diaw, na nga def?
Di taalibe Sëñ Mbacke Sëñ Ali.
Waaw, mbaa tawatoo?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Ci gàttal daal, xam naa li ngay wax daal moom njàngale mu ko gën a leer moom man xaw ma ko. Njàngale mu ko gën a leer te gën koo te gën a wér te gën ko wér.
Tubaarkàlla.
Li may déglu bari na, waaye mii moom dégg guma ko moom.
Ndax Yàlla, alhamdulilah, mi ngi ci téere yi de monte.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, yokk wér gi ak man gi.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Barke Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Amin yaa rabbi, amin, sëñ Ablaye.
Sew sew yu nit ñi war a xam yi dafay nuru yu ñu joxul yitte te muy.
Waaw, yu am solo la yi koy ëpp naa bañ a xam.
Jàkka yi ak jumaa yi bari na ay njiit lool, waaye nag maanaam def na de.
Dëgg la, moom kay des na, des na de.
Des na lool.
Ah waaw, dëgg la, loolu nga wax de sëñ Ablaye mooy li am.
Te yii ay solo yoo xam ne gaa yi du xel, ndax léegi gaa yi mbubu yi rafet yeeg xaaj bi, waaye ci la bokk.
Cë.
Waaw, mbubu yi rafet yeeg xaaj bi moo tax léegi fayatuñ imam comme ni nga waxee.
Mbubb yu rafet.
Waaw, moo tax léegi bu mu rafet dañuy fal ak oto.
Mbubb mu rafet de baax na, waaye moom doyut de, lu am solo la nag.
Tege ci yoonu Yàlla moom daa gën.
Waaw, ndeysaan, dëgg la ce.
Te nii nga wax moo yoon, moo yoon wi dëgg dëgg. Dafa leer, maanaam waxtaan moo, maanaam dafa leer. Ni ko tekkin wi moo leer.
Macha Allah, tubaarkàlla.
Waaw, leer na lool ci ku dégg wolof.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah.
Ñoo ngi nuyu sëñ Ablaye moom ci technique bi.
Waaw, mi ngi lay dégg, waaw.
Di ñaanal sëñ bi Yàlla gën ko dolli taw.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa Allah, amiin. Yàlla na ko Yàlla def.
Sama xol sedd na, baax na.
Jërëjëf waay Jaw, sëñ Ablaye Jaw, ñu ngi nuyu sëñ Ablaye Samb, kon moom ci kër gi la bokk. Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal te boole nu ko. 88 628 13 37, foofu ngeen di jaare ku bëgg a ñëw. 88 628 13 37. Way ya ca topp mooy wa asratun makruhatun fi nafli imaamul aqta'i, imaamatul aqta'i wal ashalli. Wa asratun makruhatun fi nafli imaamatul aqta'i wal ashalli. Wa di xuruuxin lissaxiixi aw salas, kadaaka acraabi walaw dikran daras. Wa misluhu tarattubu alxasiyi aw axlafin maamuunin aw bidciyi. Majhuulu xaalin aw imaamun yukrahu wal abdu laa fi jumaatin xad karihu. Loolu moom, damay daal di jubal rekk ci sarx bi, ndax yu mbir yu ama am solo moo fi nekk. Waaye nag danaa tàmbali rek ci leeral ci ne yii ñuy bëgg a wax, yu ñu sib la mu nekk ci imaam, waaye ku mu nekk ci yow du tee nga mën a jiite, du tee nga mën a jiite, waaye ku mu nekk ci yow danañu sib boobu imaam, dañuy sib nga jiitaloo ko am yii sikk yi ay mbir la yu ne ci nit ki nga xam ne duñ bëgg mu ne ci imaam. Borom saraaba nee na, yaani hadihi sifaat al asra al aatiya, ida ittasafa al imaamu bi cheyin minha wa tawaffarat fihi shurutu sixa, saxat salaatu xalfahu wa in kuriha, wa in kuriha. Nee na 50 yi may bëgg a wax nag bokkut ak 10 yee jàll. 10 yee jàll dafa mënta ñàkk ci imaam bu ne. Waaye 10 yi may bëgg wax nee na dañ ko sib ci imaam, waaye du tere kum ne ci yow man ngaa jiiti, waaye danañ ko sib, danañ sib sa julli ci sa gannaaw. Ngay wéy ca saraaba, wa imaamul aqta'i maqtuul yadi awil asaabi awil rijli makruhun lissaxiixi. Nee na koo xam ne dafa manqué ay tànkam, daa manqué, wala ay yoxoom dafa manqué, mu yor benn loxo wala mu yor benn tànk, nee nañ sib nañ muy jiitu ku ko yor, ku matle. Waaw, sëñ Ablaye, allo, allo, daa mel ni dugg a gudde. 88 628 13 37, foofooy bunt bi, 88 628 13 37. Kon koo xam ne dafa manqué tànk wala mu manqué ay yoxo, yor benn, sib nañ. Waaw, sëñ Ablaye, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbacke.
Waaw.
Ay Mbay Jóob, borom Machine wal.
Waaw, sëñ Mbay, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Yow de moom faaw ñu alamaan la xanaa. Mbaa jàmm la woon, sëñ Mbay?
Tey rek xanaa ay yëri fii tey rek.
Waaye jàmm rek la de, tëddoo woon?
Yow ak salaam.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Man dama doon laaj pour maanaam Faatiha boo dee jàng. Ba ci Faatiha ba ak ci wala laa lii. Waaw, damaa dégg ñu ne maanaam amin ji am na ñu ko nanguwul.
Waaw, amin, waaw, waaw, yàggaleel, waaw.
Amin ji.
Wala loolu rek la woon, amin ji day, amin ji daal, sëñ Mbay.
Ci jàkka, ci jumaa laa déggoon ku fa doon waxtaan di ko wax.
Waaw, amin ji, xam nga lu ci amam.
Waaw.
Amin ji daal jërul xuloo, jërul xeex.
Waaw.
Amin ji jërul xuloo, jërul xeex. Ku ko bëgg a wax, mën nga ko wax ndànk. Ku ko mënta ñàkk wax, wax ko ndànk. Waaye kum neex nga ba ko bañ koo wax. Liñ ci war a wax dafa gudd, dafa bari. Noonu nga ko dégg ci waxtaankat bi, xam naa da koo tënk, waaye lu baree bari lañ ci wax. Waaye li ma koy tënkee moom mooy amiin ci julli jërul xuloo, jërul xeex. Ki ko wax, kenn du ko wax ne waroo ko woon a wax, waaye ki ko bàyyi it, kenn du ko wax ne waroo ko woon a bàyyi. 88 628 13 37. Maa ngi woon, sëñ Ablaye, ci imaam boo xam ne dafa manqué ay tànk wala da mu manqué ay yoxo, yor benn.
Kooku nee nañ sib nañ mu jiite ñoo xam ne meluñ ni moom. Ku yore ñaari tànk, sib nañ ku yore benn di ko jiite. Ku yore ñaari loxo, sib nañ ku yore benn mu di ko jiite. Naka noonu koo xam ne dafa sem wala mu tàmbali woon paralysé, kooku it ba tey sib nañ muy jiite ko melul. Dañuy bëgg daal toujours imaam gën a mat ña ko jiite, waaye bu mu leen gën a manqué, maanaam bu mu am ay laago wala manquement boo xam ne ci gannaaw am na ko mel ni moom xam lam xam te yoru ko. Loolu la ñuy bañ. Wa kadalika al ashallu wa huwa yaabisul yadi aw rijli, wa kadalika saaxibul xuruux wa damamil mimma yasilu minhu damun aw xayxun. Ni ñu sibee borom benn loxo muy jiite ku matte, wala borom benn tànk muy jiite ñoo xam ne matle nañu seeni tànk ak seeni yoxo, noonu la ñu sibee ki nga xam ne dafa sem wala mu tàmbali woon paralysé, mu jiite koo xam ne moom loolu ko daal dalu ko, moom cëram yépp a ne, cëram yépp a mat. Waaye sib nañu it imaam boo xam ne dafa yor ay picc wala ay góom, te picc ya wala góom ya maanaam di yuy génne dara, maanaam ñu bañ a wér, ndax bu ñu wéree dootul nekk picc, dootul nekk góom, ay léget lay nekk. Waaye bu fekkee dafa am ay picc wala ay góom yuy génne ndox, moo xam ndox ma ni mu ko waxee deret la wala muy dëtt, lu mu ci mën di doon, sib nañ kooku di jiite. Loolu lu am solo la, lu ama am solo la. Kon yow même boo dee imaam, am ay jamono yoo xam ne sa ndigg day metti ba mënoo sëgg nañ war a sëgge, wala say wóom ba mënoo sujjóot, wala da nga am góom doonte benn la buy xelli, yow yaa war a am matuk topp ci gannaaw te jiital say maamoom. Nga topp ci gannaaw ba loolu, ba ngànt lool, ndax loolu ngànt la. Maanaam ku julli ci yow julleem du yàqu, waaye dañ koo sib. Waxoon naa ne fukk yi, fukk yiñ sib la ci imaam, fukk yañ cay sàkku te mënuñ koo, mënuñoo, dañuy bëgg mu mat, fukk yooyu jàll na, waxoon nañ ko. Waaye fukk yi yiñ sib la. Ba tey koo xam ne dafa am ndox muy génn ci moom, lu mel ni maanaam day fu mu toll day toqal, am sawam day génn, mënta téyam sawam. Kooku ba tey sib nañ muy jiite ku melul ni moom. Doonte kooku dañ koy wax ne ko bu julli jotee da ngay jàpp rek daal di dem julli ji. Doonte ba nga jàppee ak ba nga laataan julli yëg nga ne saw maa ngi génn, nee na yooyu génn gannaaw bul ko faale, yàqalu la julli. Waaye nag diggante fi ngay jàppe ak fi ngay jullee bu fi doxalee dara, loo fi doxalee rek jàppaat da lay war. Dañuy bëgg boo noppee, gannaaw yow da nga am saw muy génn, fu mu toll mi ngi génn, yaa ngi ko yëg muy génn di génn di génn, négal ba julli jot nga daal di gaaw dem jàpp ñëw julli, bu fi doxalee dara. Waaye nag sib nañ nga jiite koo xam ne melut ni yow, sib nañ ko. Sib nañ ko. Loolu moom mooy wa kadalika saaxibu salas min bawlin wa madhin aw xayrihima. Ndox yi ne ci biir nit, ndox mu ci nekk ndoxam sobe tey génn rek, nga xam ne feebar la boo xam ne waaja mënta téye ndoxam moomu, dañuy bëgg bu mu jiite ko amut boobu ngànt. Dañuy bëgg it na nekk ba julli jot mu doog a dem, daa di gaaw jàpp, daa di gaaw julli. Daa mel ni ki nga xam ne am na ngàntul jàpp bay tiim, kooku bu ñëwee ci jàkk ji di julli day dend ak yi muy tiime, wala mu dend ak buntu jàkka ja, ndax tiim dafa war a sësaloo ak taxawal gi. Waroo tiim ba noppi di xaar. Jàpp boo ko yoree mën ngaa xaar, jàpp moom yor nga ko, bu tojut am njàpp la, waaye tiim boo ko defee ca saasa la tax ngay tiim, dañuy bëgg nga jokkale ko ak tiim bi. Kon ki ne ci jàkka ji war a tiim, bu mënta yóbbaale suuf sa muy tiime fa muy toog, néeg ba ñuy taxawal, ba ñuy liqaam mu tàmbali tiim, nga xam ne bu noppee rek jóg. Bu mënul loolu, bu nanguwul mu dugal ci jàkka ja suuf sa muy tiime, na toog ca buntu jàkka ja ba ñuy taxawal mu tiim, doog a waaxu dem dugg ci biir. Kon yooyu ay sew-sew la yoo xam ne ku bëgg sa julli di wér, da nga ko xam te di ko tey sàmmonte ak moom. Ma ngay woy wa kadalika kullu man talabbasa bi najasatin maafuwin anha li saxiixi. Képp koo xam ne am nga ngàntul sobe su lay taq soo xam ne mënoo ca dara, bañ may la nga mën koo julliwaale, ba tey dañuy tere nga jiite koo xam ne amul ngànt loolu. Yooyu nag yu yaatoo yaatu la yoo xam ne wax nañ ci ndox muy génn, nay saw wala nay masiyu.
Yooyu yëpp ay feebar la yu dal nit. Am na ñoo xam ne fu ñu toll seen tubéy day tooy, te la cay génne sobe la. Kooka du ko teree julli, waaye dañuy bëgg muy toog ba nga xam ne bu noppee rek kàbbar mu doog a dem jàpp. Kooku nag noonu lay jullee, waaye ba dañuy sib mu jiite, mu jiite koo xam ne melut ni moom. Bu dee ku mel ni moom yore ngant lim yor nag, ku ne ci ñoom ñaar mën naa jiite. Loolu bokk na ci yi ñuy war a bàyyi xel ci imaam. Wa kadalika imaamatul arabi, ay saakini al baadiya bi ahlil xadar, walaw kaana aqra'uhum. Fii nag lu ab sew sew la bu xaw a jafee leeral, waaye li ma koy waxee rek ci fi sama dégg yem, maanaam koo xam ne daal dangaa kaw kawe. Ku kaw kawe mooy koo xam ne fu ne mën na faa summi ay yéreem, lu ne mën na koo wax, nga xam ne daal moom dafa woyofu ker, dafa féex, maanaam aayalut lu bari. Kooku dañuy bëgg ku ko tànn imaam. Imagineel nga romb imaamu jàkka ju mag mu ne seen buntu kër yolob seletement di féexlu. Xam nga lim def araamut, hein? Waaye ku tol ni imaam di imaam ci koñ bi, wax dëgg Yàlla, boo dee solob seletement sa néeg nga ko war a sole, waaye waroo ko sole sa buntu kër, toog ci sa garab génn sa bank sol ab seletement. Loolu yëfi kaw kaw la. Kaw kaw mooy koo xam ne maanaam dafa féex, aayalut lu bari. Imaam dañuy bëgg mu xam ne ku rëy la, ku rëy la ci diina ji, te it daa war a def lépp lu koy tax a rëy ci gët yi. Warul def lu koy tax a tuuti, warul def luñ koy xeeb, ndax kooku xeeb, xeeb nga diine ji. Loolu moo tax ñu bëgg imaam di, bëgguñu sax imaam muy fréquenter grand place yi. Déedéet, imaam bi ci koñ bi warul di fréquenter grand place bi, ndax kon day mel ni koo xam ne dafa wàcce boppam. Koo xam ne bu nit ki amee jafe-jafe ak baayam wala ak soxnaam wala yenn problème yi, moom la ñuy woo mu dem dox ko, mu lijjanti ko. Kooku ndax war naa ne ci grand place yi di toog ak nit ñeeg, même bu fekkee dam ya wutit ña ngay dam ya muy xool ak a seetaan ak a ree. Kon loolu yëfi kaw kaw la. Kon ki ñuy wax fii ba tey imaam boo xam ne dafa kaw kawe, dafa yor jikkooy kaw kaw, nga xam ne, parce que bu ñuy wax kaw kaw ak ku taaxe mooy ku civilisé ak koo xam ne civilisé gut. Ndax nit li koy yokk civilisation mooy mu jaxasoo ak nitam, mu jaxasoo ak moroomi nitam. Ka nga xam ne ca àll ba la dëkk, dëkk ci ay néegi ñaxam, dëkk ci ay, wala mu sax mu nekk néegi yu ay jànk, nga xam ne du gis aw nit, kooka mën na daanaka bañ a sol ay yéreem. Am na dëkk àll yoo xam ne boo fa demoon da nga gis ak soxna su am doom ju magum jëm ba noppi lëkkaayu jóge ci kër dugg ci kër, du ko aayal. Ñoom daanaka duñ solo yére. Loolu nag mooy ak kaw kawe. Loo gën a jaxasoog nit ñi di gën di bàyyi yooyu, da ngay dem ba dootoo ko sañ. Am na waxii ni ku féex, waxii ni kaw kaw, am na aw definam. Yooyu nag la ñuy bëgg imaam bi xam ne buñ ko xasee fal mu nekk imaam, daa war a xam moom lan moo ko war, taxawaayam ci société bi da ko war a xam, da ko war a xam. Foofu wante wares na mën a wax lu bari, waaye noonu rek laa koy tënke. Imaam daal war naa xam ne mënatu la nekk ku tuuti ci nit ñi, mënatu la nekk rolam rôle bu mag a mag la ci société bi. Pour bëgg mu yomb nag, nit ñi nangul ko ko, mu rëy ci gër yi, ñu jox ko respect bi ñu ko war a jox, daa war a fexe ba xam moom mooy kan. Am yoo xam ne da koy suur, da koy bàyyeeg nit ñi, am yoo xam ne da koy bàyyeeg nit ñi. Ma ngay wéy 88 628 13 30, ku bëgg a ñëw foofu ngay jaare. Wa kadalika jaalul xasi imaman ratiban, wal xasi maqtuu zakari wal unsayayni. Dañuy bañ it nga jël imaam def ko koo xam ne ay bagaasam, ay waa yàllaam ak sàkkaraam yépp da ko yoratut, moo xam ci accident la dagge woon wala muy juddoo noona. Kooku xam nga yooyu mbir la yoo xam ne man nga ko bañ a xam, ah, man ngaa bañ a xam ne kii loolu am, waaye moom moo war a xam ne yii kum dal matoo imaam. Bëgguñu maanaam ngay jiite. Ba tey maa ngi fàtt ne ci yiñ sib laa nekk, yeñ araamal weesu naa ko, ya nga xam ne dañoo bëgg mënul ñàkk ci imaam bi, fukk yooyu weesu naa ko, maa ngi ci yi ñu sib. Sib nañ daal koo xam ne Àndu nekkut ak sàkkaraam, nekkut ak ay waa yàllaam, dafa dog, moo xam nu mu doge, waaye kooka sib nañ ñu di ko def imaam. Ba tey ku jongut, wa kadalika al axlafu, ku jongut ba tey dañuy sib ku ko def imaam, koo xam ne xarfaluñu ko. Wa kadalika al maabuunu alladi yatashabbahu bin nisa xawlan aw fi'lan, ki nga xam ne it day jigéen jigéen lu, jigéen jigéen lu nag bokkut ak góor jigéen. Góor jigéen moom lu ñuy doon la. Jigéen jigéen lu mën naa nekk rek defoo bind. Nit ki mën naa nekk rek defoo bind, nga xam ne noonu la ko Yàlla binde, cër yi nekk cër yi jigéen, wala kàddu gu nekk kàddu jigéen, wala ñu yare ko noonu nga xam ne aw jigéen rek la mën a toogal. Kooku ba tey sib nañ nga def ko imaam, ndax kooku wax dëgg Yàlla, buñ mënta soppi ab yaram, dañoo war a tànn keneen, waaye wuru sib nañ ñu di ko def imaam. Ma ngay wéy ba tey, ki nga xam ne, wa kadalika al bid'i. Al bid'i mooy koo xam ne da ngeen a bokkutum, koo xam ne daa bari lu muy jëfandikoo bidaa. Am na ñoo xam ne seen dund gépp daanaka ci bidaa lañ ko aj. Bidaa weesuwut yi ngay yu bari yooy aayal yoo xam ne tegoo ko fenn, maanaam dafa sosu rek société bi, waaye amul benn cosaanu diine bu wér. Yooyu koo xam ne da ngaa nekk nitu bidaa, fonk bidaa, gëm bidaa, di dund bidaa, dañuy sib nga jiite, dañuy sib nga jiite, dañuy sib nga ñu def la imaam fenn. Ndax imaam ay daa war a sukkandiku ci sariya, ci ay texte, daa war a nekk ku jàng, ku continuer gëstu, daa war a nekk ku jàng, ku continuer gëstu, koo xam ne day ubbiku, bañ a toog rek jàpp njaamuram. Maa ngay wéy, mu ne kullu haulaai fa imaamatuhum makruhun. Nee na ñooñu ma fi wax ñépp, ka bagaas ya dagg, moo xam benn ba wala lépp, ka nga xam ne dafa jongut, ka nga xam ne dafa nuru jigéen, yor bindu jigéen, yor kàddu jigéen, tàmm yi toog aku jigéen, ñoo ñépp nee na sib nañ ñu leen di nommer imaam. Mu tekke ne wa kadalika majhulul xaali jaaluhu imaaman ratiban, koo xam ne it xamaluñ ko dara, maanaam baax na wala bon na, gis nañ ko daal mu ne mu ñëw ci dëkk bi, doonte ma ngay sol col gu baax, doonte ma ngay yor kurus dëkk bi, doonte sol na mbaxana muy tax ñu am fuñ ko dëkkal, doonte foog gis ma ngay ñurum ñurumal, di yor, waaye gannaaw umpule nañ ay xaal, maanaam ay mbiram, kooku ba tey sib nañ ñu di ko, nañ nekk ba gën a xam moom ay mbiram, ñu doog ko nommé imaam. Kooku sib nañ ku ko def muy imaam. Mu teg majhulu nasabi. Majhulu nasabi mooy koo xam ne xamuñu ab juddoom, koo xam ne xamuñu juddoom, xamuñu askanam. Kooku ba tey sib nañ ñu di ko nommé, ñu di ko def muy imaam ratib. Ba tey bokk na ci ñiñ sib ñu leen def imaam mooy koo xam ne mbooloom bëgguñu ko, koo xam ne mbooloom bëgguñu ko. Wa kadalika al makruhu man karihahu al musalluuna aw julluhum aw ahlul fadli minhum walaw qallu, li amrin diiniyin bi an kaana muxtaaban aw nammaaman aw kathira alkadibi aw alsabbi aw alxadfi aw xayri dalika min al umuri allati naha anha alsharu. Loolu it lu jar teqale la. Ni ñu sibee ki nga xam ne xamuñu mbiram, baax na wala bon na, gis nañ ko rek muy sol lu jot, gaari woto bu baax, mën naa am sax alal di ko joxe. Gannaaw xamuñu moom mii lu muy dund, lu muy dund mooy maj, moom mooy xaalam. Nit ki xaalam mooy li muy dund, buñ ko xamut sib nañ ko ko jiital. Waaye ki nga xam ne xamuñu askanam it, xamuñu juddoom it, waaye ki nga xam ne it mbooloom bëgguñu ko. Foofu nag dugal na fi ay wax yu am solo yu jar a leeral. Nee na moo xam ñépp a commencé bañ, Wala ña ko bañ dañoo ëpp, wala ña ko bañ sax ëpp ñu, ñu néew lañ, waaye ñu ràññiku lañ ci mbaax, ñu ràññiku lañ ci xàmmee, ñu ràññiku lañ ci am diine. Maanaam bu fekkee ñépp ko bañ, wala ñi ëpp dañ koo bañ, waaye ña ko bañ ñu néew lañ. Bu fekkee jumaa ji 100 nit fi ñëw, ñi ko bañ 10 dong lañ, waaye 10 yooyu day ñu baax lañ, ñu am diine lañ, ñu dëggu lañ, ñuñ xam ci jaamu Yàlla lañ, ñu set wecc lañ, kenn xamewu leen lenn lu dul baax ak bëgg lu baax. Ba tey kooku gannaaw am na ñu ko fi bañ te ñooña di ay tànneef, ba tey kon dañuy sib ñu jiital ko, dañuy sib ku ko jiital. Ki nga xam ne it lañ ko bañee, maanaam lu fis la lu muy def, moo xam ña ko bañ nuñ mën a toll, moo xam muy koo xam ne fu mu toog ma ngay jëw, ab jëwkat, wala ab yàqkatu diggante, wala ku mën a fen, wala ko xam ne dafa ñaaw làmmiñ, mën a xastaate, ak yeneen jikko yu bon yi nga xam ne diine da koo ŋàññ. Nee na yooyu kuñ ca xam, kuñ ci xam nga ràññi ko ci, sib nañ ñu jiite, sib nañ maanaam ngay jiite. Kon ñii kon ñu jikko yii kon yu mat a ràññi la, jikko yu bon la yoo xam ne sharia bëggu ko. Waaye melokaan yee, ñàkk a leer gee ci nit ki, kii wut imaam war na koo xam, nay kenn nay mbooloo. Borom saraa baa ngay wéy, nee na wa kuriha aydan jaalul abdi imaaman ratiban fi lfaridati xayril jumaa. Ki nga xam ne it ab jaam la, waaye ba tey maa ngi fàttali lee ma waxoon, jaam ban? Jaam bi sharia yi wax wala jaam jaamu aada bi ñuy wax fi ci Sénégal? Jaam bi sharia yi wax moo tax ñuy wax. Ki ñuy wax jaam fii mën naa nekk rek ku ñu tooñ, ku ñu tooñ mën na ko nekk, kooku taxul ñuy wax, kooku taxul ñuy wax. Kooku sib nañ ñu def ko muy imaam ratib. Imaam ratib mooy koo xam ne bu fa nekkee moom dong ngay jiite, balaa keneen a jiite dafaa nekkut, loolu mooy imaam ratib. Sib nañ ku ko def imaam ratib julli gu dul àjjuma. Àjjuma moom waxoon na ci, àjjuma moom neewoon na kooku mënu ko, waxoon na ci. Waaye bu dee julli àjjuma ma ngay ñëw sax, damaa yàkkam ne mi ngi ñëw. Nee na wa amal jumaa fala tasixu imaamatul abdi fiiha li adami wujubiha alayhi, fadlan anil karaha. Nee na foofu moom kenn waxut sib. Bu dee àjjuma moom dafa wérut ku ñuy waxub jaam muy jiite jullig àjjuma, waaye jullig farata yee kay la ñuy wax sib nañ ñu def ko muy imam ratib, waaye àjjuma moom da koo mënut. Maa ngay wéy. Wa innama kuriha, wa innama kariha a'immatul madhab Malik, fi'la kullin min alxasiyi wal axlaf wal maabuuni wa majhulul xaali wal abdi imaman ratiban littaani fihim. Nee na ñooñu ñëpp nga xam ne sib nañ ku leen def imaam ci ngirum imaam Malik, bañ rek ku tuutal imaam, bañ rek ku ko xool imaam xoolin wu ñaaw, bañ ku ko xeeb bay xeebaale diine ji, loolu rek lañ ci jublu. Ñii nga xam ne sib nañ ñu jiital leen, boo jullee ci seen gannaaw am nga julli, waaye def nga, topp nga ci koo xam ne sib nañ ku ko jiital ci julli. Yee nga xam ne daa mënta ñàkk ci imaam, boo jullee ci imaam boo xam ne amu ca, sa julli de mën naa wér, waaye mën naa bañ a baax. Am na ci nag yoo xam ne moom mënul ñàkk, doon mag nekk ci lislaam, ak xam loo mën a defare julli gi, yooyu moom faw nit ki da, imaam bi da ko war a dajale, imaam da ko war a dajale. Mu mel ni li des ci waxtu wi du nu may nu wéy. Xanaa la ñuy def mooy dañuy yem foofu, doonte li ñu indi woon des na. Bu nu fi Yàlla bàyyee ba nu ñëwaat, am na yeneen yu des ci yi nga xam ne sib nañ ko ci imaam, ndax des na lu toll 10 woy yoo xam ne danañ ko jàng, danañ indi sharx bi. Bokk na ca yooyu, maanaam koo xam ne sax cër yi mat na, waaye Ab gisam moo kii, maanaam du gis. Kooku sib nañ muy jiite kuy gis, maanaam silmaxa. Waaye am na ca yuñ wax. Yañ wax mooy am nañu ne bu fekkee moo gën a xam ñi fi nekk ñépp sharia, am nañu ne kooku kay kon moo gën a mat ñépp. Waaye bu fekkee ña fa nekk am na fa ñoo xam ne ëpp leen xam-xam, ëpp leen xam-xam, kon ñooña ñoo ko gën a mat imaam, ndax ñoo gën a xam xibla. Te xibla mbir la moo xam ne boo nee allahu akbar ba kere ngay wax asalaamu aleykum, da ngaa war a jublu xibla, te loolu yombul ku dul xool. Ku dul xool bu ñuy tàmbali mën nga koo jubale fenn ba mu jublu xibla, waaye sëgg baag sigg baag yooyu mën naa tax mooy xibla te du ko yëg. Ña nga xam ne sib nañ jiite silmaxa foofu lañ jaar. Ña nga xam ne nee nañ bu fekkee xam na li ñëpp xam mën nañ koo jiital te nekk ak moom di ko toppatoo, di ko gindi. Dañoo gis ne ki dul xool moom la gën a man, moom la teewlu gën a yomb ci kii xool. Ki dul gis, xam nga kii xool ma ngay gis li ci kanamam, moom la am xelam gën a mën a boy. Waaye ki dul xool, gët yooyu mu muuru day tax yu baree bari, image yu bari du am ci xelam. Yooyu mbirum xel rekk la, waaye incha allah bu nu ñëwaatee dana nu ci ñëw ba mu gën a leer. Way yi ci kon daal wax nañ fi daal 10 mbir yoo xam ne bëgg nañ ko ci ki ñuy tànn imaam. 10 mbir, 10 yooyu juróom-ñett ya ci imaam bu mu mën a doon lañ koy taamu, waaye ñaar ya ci imaam yi ajjuma, julli tusbaari ajjuma lañ koy, moo tax ñu koy wax. Waaye yeneen 10 yi yu ñu sib la ci ki ñuy tànn imaam. Bu fekkee ne nekkee koo xam ne yorut yooyu laago wala yooyu feebar dalu ko, dañuy bëgg nga àndal kii te indi kee nga xam ne li ngànt li kii yor yoru ko. 10 yooyu yenn yi ay laago la, laago yu cër, loxo yu manqué, tànk yu manqué, laagob awra, wala laagob loxo, lu mel ni loxo bu genn wet gu paralysé, wala ndigg loo xam ne borom mënta siggi ba mënta siggi ba yegg ba ne jonn, wala buy sujjóot wóom yi am na kii ba mënta sujjóot nañ war a sujjóot. Yooyu yëpp dañuy sib nga jiital koo xam ne ku ko tane, ku man loolu mu tële ma nga fa. Yooyu dañ koy bañ. Am na nag yoo xam ne yeneen défaut la yoo xam ne feebar la, lu mel ni ku am sawam di génn fu mu toll, wala koo xam ne sàkkaraam day génn ndox moo xam ne du fer fu mu toll mi ngi génn, wala koo xam ne am na góom yoo xam ne day génne am ndox. Ñoo ñëpp dañuy bëgg nga wut keneen koo xam ne danañ boroom góom yi sax du ñàkk danañ ci ñëwaat. Dana dem ba yegg ci góom yi dayo boo xam ne bu fekkee day génn ndox mu bari wala dafa ànd ak nget goo xam ne day sonal ñi ci nit ñi, dañuy bëgg waa këram téye ko muy toog ci kër ga di jullee ci kër ga. Duñ bëgg sax ñu bàyyi ko ñu dem ci mbooloo yi. Xam nga loolu lu am solo la, lu am ndax mbooloo mi ñoom mënuñu koo wax. Waaye ki dem ba yore feebar boo xam ne da ngay sonal ñi nga nekkal, boo dee imaam sa waa kër ñoo war a wax ak yow nga joxe imaamatu gi, waaye dana yegg fa xam sax sa waa kër ñoo la war a téye ngay jullee ci kër ga. Loolu teggini sharia moo koy lijjanti, yu mat a sonne la. Kon ñu ngi nekkoon ci seen rajo Jant bi lëkkaloo ak ceeñeeram, seen émission Al Ilm wal Amal. Ngeen baaxoo koo jot ajjuma ju nekk ci bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Fi mu ne yaakaar naa ne benn minute moo ci des wala mu faf jeex. Ki doon wax ak yéen ngeen di ko dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Ci xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi nekk. Macha allahu. Kon loolu moo xajoon ci waxtu wi, ñu di leen di tàggoo foofu ba beneen ajjuma. Yàlla na ko Yàlla may ak jàmm, di nuyu ñëpp, day siyaare ñëpp. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yaxdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لغير دارين يجلباني.
Jant bi FM.